Wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama tasliman.
Tawfekh Multimédia, Kara Jolof Agricole, vinaigre Mame Diarra, Au Plaisir, lëkkaloo ak Kër Ndanane TV ñoo leen di ñaanal màggaluk jàmm.
Auzubillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul. Maa ngi santal sunu borom bu baax mi nga xam ne moo ñu may ñu fekkewaat ren muy bés bu tedd bi nga xam ne moom la ñuy waajal muy màggal gi. Di santaat Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul mi nga xam ne dañoo am tawfeex juddu rek doone ay murit yaakaar ko mu nekk sunu lépp tey ak ëllëg. Mooy te loolu nag di tawfeex joo xam ne xëy nit ki mënulu ko boppam, waaye tawfeex suñu borom la. Ndax koo xam ne dafa wax ne haraba kullu man lahu shaqaawa ila siwaaya wala tilawa, maanaam képp koo xam ne rek dafa nar a taxee di rek moo koy wan ginnaaw, waaye képp koo xam ne am na tawfeex nar a taxee rek di nga ko jublu ànd ak moom. Mooy xulubu jumlati lisina aflahu li yatawajjahat wa rabbil muslahu. Ku mel noonu nag ku ko am, yaakaar naa lépp luy ndigalam di ak bëggam danga ca góorgóorlu sa kem lay kattan, danga ca def loo man ba def ci loo mënut. Ndax sëriñ bi moom la mu wax rek, ku ko defal loo man mu defal la loo mënut, ku ko defal loo mënut mu defal la loo jom. Kon nag ñu ngi koy santaat bu baax, di sant sunu waajur yi Sëriñ Mbàkke, di ko sant bu baax moom mi nga xam ne xëy na diggante daaw ak ren fi la ñu amee màggal gi, moom it mu yaatal fi lool, di ci def lu mën ak lu mënut lépp ngir sëriñ bi rek. Kon nag ñi la ci sant bu baax, di ñaan suñu borom gën la sàmm, gën laa aar, suñu borom doon la kattan, wéral la ba nga yàgg gën a sax ci liggéeyal sëriñ bi, yow ak njaboot gi yëpp ak Sëriñ Tuubaa. Di sant sama mbokki taalib yi di ahlul irada wal xidma, di leen santaat bu baax, di leen sant sëriñ bi ci taxawaay yu rafet yi, ba lépp loo xam ne jaayante naa ko ngir liggéeyal ci sëriñ bi, bu ma geesoo gis leen sama ginnaaw. Kon nag maa ngi leen ci sant bu baax a baax, di leen ci gën a soññu, gën caa góorgóorlu suñu kéem lay kattan. Ñu xam ne liggéey bi moom liggéeyal sëriñ bi rek moo ko tax a jóg, ngir fas yéene dox ci bëgguk sëriñ bi rek moo ko tax a jóg, fas yéene jox suñu lépp sëriñ bi tey ak ëllëg. Ndax itam ku mel ne sëriñ bi moom day tawfeex ju rëy joo xam ne ku ko am da nga war a maanaam sa lépp, maanaam da nga ko war a jox, waroo desal dara. Ndax itam sëriñ bi moom am na fulla. Na ko Sëriñ Muntaxa nettalee ni mu ne bis fekk na Sëriñ Basiru di wax, am ku muy waxal ba def ba si ak mu mel def xaal dañ ne waaye sëriñ bi moom am na fulla, foo ko toll mu toll la fa. Kon nag ñun nañu fexe sëriñ bi nañu toll fu kawe foo xam ne buñ ko doon misaal, buñ ko na nekk loo xam ne buñ ko mën a mesurer. Waaw, ndax itam loolu ci la sunu tawfeex yi tey ak ëllëg nekk. Kon nañ ca gën a góorgóorlu bu baax a baax, gën a raxas suñu xol ba mu set wecc, ñu gën a góorgóorlu ci yi nga xam ne mooy santaane sëriñ bi, ni mu bëgg murid yi taalibe yi mel ko, ñu mel ne noonu te gën caa góorgóorlu. Di santaat bu baax, di wax ne xanaa bés bi moom lépp mbégte la rek, ndax itam day ndigalu Sëriñ Tuubaa soo xam ne daf ko digal mbooleem taalibe yi, muy bés bi bu dellusee képp koo xam ne mbégam sa mbég la, lépp loo xam ne mën nga koo caa def kem loo man nga def ko ci ngir bokk ak moom mbégte mi nga xam ne am na ko ci bis bi. Ndax itam suñu borom da ko ci daan def ay nattu yu metti, waaye dem ba nga xam ne nag waxtu fay daa ñëw, fa nu ne nag suñu borom fay na ko. Moo tax nag bés bi mu nekk bis boo xam ne bis bu am solo la, boo xam ne nit ñu baax ñi de ñi nga wax ne wala nett lañ jëlee ci ay kilifa ñu wax ne dafa mel ne àjjana de amul bis, waaye nag bisu màggal moom bu ñëwatee, bu ñëwee day mel ne waa barsax danañ xam ne bisu màggal dellu si na. Comme nag loo xam ne waa barsax ñoo ko yëg nag, Kon nag kon ñi nga xam ne ñun ñoo des di dund te xanaa mu yàgg ak mu yeex, waaye dina leen fekki. Kon nag war nañ caa gën a góorgóorlu ba kenn duñu man. Te màggal Sëriñ Saliou waxoon na ne képp ñaar ñoo xam ne dañoo dend ay dëkkuwaay, kii fonk màggal gi, kii fonk ko, ke fonk màggal gi de bu déwénee moo koy raw. Kon nag moo tax ñun itam màggal gi bu ñëwee, ñun waa ahlu iraada wal xidma yëpp, lépp loo xam ne mën nañ ko ci ak lu ñu mënul lépp daan ko ci jéem a def ngir santale sëriñ bi boroomam ci bis bu tedd bi. Kon nag ñi ngi santaat bu baax, di amaat mbégte bu baax a baax a baax, di ñaan suñu borom gën ñoo saxal ci bëgguk sëriñ bi, sëriñ bi gën ñoo wommatal boppam ba ñu gën a sax ci ay ndigalam ba duñ jege ay tereem. Kon nag bis bi moom ak cant rek moo ko tax a jóg. Cant nag ñetti façon cant moo am. Li ñuy wax cantuk xol ak cantuk làmmiñ ak cantuk xaal. Sëriñ bi nag bu ci ne ci ñett cant yooyu, bu ci ne dajaa cant boroomam, cant ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba am li mu am. Kon nag ñun itam dañoo am ndigalul sant. Kon nag nañ sax, nañ sant, nañ ko sante cant ga gën a mat, ga gën a rafet, te lépp ñu teg ko ci mu dëppoo ak bëggam, te ñu sellal ko, bañ caa bëgg dara lu dul rek ngërëmal sëriñ bi. Te kon nag Yàlla ñu am ngërëmal sëriñ bi. Te ndax ngërëmal sëriñ bi moom ku ko am, am ngërëmal Yàlla, am nga ngërëmal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Kon nag ñu ngi sant bu baax. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.